Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sëb kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbule xuy gonjox. Ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne maa leen dul nëbb lenn, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul yëgle kaay gi naan man ay waay ndaw si ci jëmmi boppam laa la wax, Gosaas la fekk baax, ma nga ca Ndakaaru Njaay jël Jóob da doon xaru. Waa Gosaas te ngeen a daw taxawu jëli seen doom ji le. Yëgle kaay gi naan man ci toilette mairie bu Parcelles Assainies ci jëmmi boppam ca la bëgg na taalee boppam jëppét ëpp la moom ci jëmmi boppam. Yëgle kaay gi naan man 2013 la divorcé de ex épouse bi ci jëmi boppam dal di ko ni yël ba nding woon ko ginnaaw. Yëgle kaay gi naan man bàyyi ko ak lépp lu jëm ci wàllu toppatoo seen doom yi la. Yëgle kaay gi naan man fere ya la mu war a jëf ca gone ya lépp waa ji wàcc koog moom lii balla puy de moom fay mi nga xamante ne ma nga fekk baax ca Gosaas. Yëgle kaay gi ne 2024 la ñàkk ab liggéeyam. Xam nga da koy wuti faaw, ndax bu ko deful dina gobar jaas tibb añ ci reer. Moom nag daal di jóg. Yëgle kaay gi naan man li nga xamante ni moom la jàppoon ni moom mooy solution pexe waa fa mu ko yaakaaroon mu wooy fii ñëpp waaxu wuti fa nga xamante ni moo di ca meeru Golf ngir gis maire ba ak meeru Cambérène ngir gis maire ba ngir mën a am lu mu la xëy. Démb nag moom ci jëm boppam ca meeru Parcelles Assainies bëgg na gis Jamil Sène. Ba mu àggee nag ñu xamal ko ni ko visite yi ci jëm boppam ajees nanu ko fi mu toll ni tembe, visite yi jeex na, dakk na. Mu daan ni man de joom metti naa waaroo gay daan ni waa yow diw, mu ni ko ah, mu ni ko waaw, fu toilette yi ne? Mu ni ko toilette yaa nga ne lee. Laataa muy dugg ca toilette yi rek mu daal di jël butéelu essence ba rek commencé sutti boppam ëpp la yëkkate ak almetam dem bay taal. Elle tente le suicide lañ wax de. Moom ba mu demee bay taal, yëgle kaay gi ne ci la nag vigile mairie ba daal di dawee rek daal di kaafil ànd ak moom ni Sulaay Njaay ne gufuñ ci suuf. Yëgle kaay gi ne bu du woon ak vigile bile moom mi dafay xaru. Ay Gosaas, jëli leen seen doom jile. Baax na daal. Li am ba des daal mooy demoon na ba ñàkk yaakaar ci ak dundam. Foo nga xamante ni foofee la yaakaar ni foofee la war na mën a amee ay koppar ci jëm boppam di mairie yi ngir mën a faa liggéey, mënta fexe ba gis maire yi. Moo ndax gisub maire jafe na noonu? À vos claviers, question baa ngi noonu ñu dem. Protocole yi ci jëm boppam mooy bare, xaaral fii, defal nii, maire toogal nee, ah ba kañ? Wàcc leen nit ñi ñu am accès ci seen maire yi moo gën a wóor ñu dem. Xeex bu miti bu tar bi nga xamante ni moom Barthélémy Dias mi ngi ko doon xeex ngir mën a téye li nga xamante ni moo di Dakaaru Njaay Jal Jóob bi la. Ay Bart perte na, wooy Bart perte na Cour suprême. Yëgle kaay gi naan man la mu xamal fësal ko mooy Bart moo perte laa wax. Yëgle kaay gi naan man ku ne xam na ni moom Barthélémy Dias daa dugaloon recours ngir mën a jotaat ci mairie bi lée, recours ba jàllul, Bart perte na. L'info nga ni ma mu ni ma Bart perdu la bataille suprême. Jàppees nanu ko kan mu ni ma sàcc ba nga xamante ni yëgle kaay gi ne 16 infraction la def ci 10 fan. Ay waay ndaw sàmb, 10 fan dongu, 10 jours nga amal 16 infraction. Ah moom gën a xarañ moo taxit takk derrière ku gën a xarañ. Yëgle kaay gi naan man ngoes nanu ko, téye nañu ko ni ko nii te yóbbees nanu ko fa ndugu siin ca Koungheul nag. Moom benn waajur koo xamante ni mën nañ koo dippe aw père de famille moo kii lu ko war a naqar. Yëgle kaay gi naan man paa bi kay looloo jara laajte. Ubbil yéene kaay bi moom ci jëm boppam xam nga nu mu def, gedd dund gi ci jëm boppam ni bana mën a tuta dund looy def mu daal di nal nali daw ba ni nañax ni namax ca teen ba fa la ñàkk ba kanam. Ay way lii lu ko jar moo ma jaaxal, lu tax mu xaru ca teen ba wëri leen. Te Mbuur géej yëgle kaay gi ne nappkat yi wattu leen buy tawatee ko dënn ak xiin ngeen di dugg ci géej gi la. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la xam kan la. Réew mi quotidien bu doon équilibre notre credo moo may xamal lu ma xamal foofu mu ne ma aw nappkat la dënn ga faat ca ndox ma ca Mbuur géej. Maa la wax lii kon jar naa moytu ah kay jar naa daw moo sax lu nuy daw bay daanu ma xam. Bu xiinee toogal, bu tawee toogal, bu tee tekk nga dem. Yoor yoor yëgle kaay ne ca méerum Ndakaaru Njaay Jal Jóob ba Barthélémy Toye Dias ci jëm boppam définitivement écarté, pare na, c'est fini, jeex na afaga. Te tu yëgle kaay ne jàmbaar dëgg bàyyi na, daanu na, effacé nañ ko ca méerum Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Wure wa dem na këng, waxi mag dem dañ tal. Moo ndax déglu ngeen bàyyi xel discours ki nga xamante ni moo di Adama Diallo, député maire ca Gossas. Yëgle kaay gi ne kàddu yu am solo yi nga xamante ni moom la yëkkati ca assemblée. Ah maa la ko mbii mi moom Adama Diallo dem na ba naan màcc nu dimb dina tax dimb naqari. Olof Njaay ko wax dëgg ma nga naan yenn secteurs yi góorgóorlu ñu bëgg leen a yokkal ay taxe ci jëmi boppam, ndax bu nu yokkee taxe yi njàmbaar googu dinañ ko wëyal. Ma nga naan dégg naa ay aay yu xam le ni impôt baax na, ndax impôt ci jëm boppam day contribuer ci wàllum développement réew. Ma nga naan nag aaya boobee bëggoon naa mu wax ma nag tuuti ci naar bi ci réew mi askan sunu gaal gi lee. Aaya bi lu mu wax ci tabac ba ci alcool, te kat wax ji mooy taxe yi ñu fi indi wane na ni naar bi du fi jóg lar na basang donte day fay ay impôt yu gën a cher. Adama Diallo, député maire bu Gossas ko xamle. Li ma la mën a xamal mooy discours ba riche na, waxtaan wa am na solo, teewlul. Yëgle kaay gi naan man ba tey teesi ko. Yëgle kaay naan man opposition bi ca Assemblée nationale li ñu yëgal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di nguur gi mooy askan wi li ñuy dund doy na, coono bi doy na, yée xiif geeg mar gi doy na, ngeen bëgg a yëkkatiwaat ay taxe ni ko xàgg ci seeni kaw fu nu jëm. Bu ngeen wattuwul askan wi dinañ jeex jeex gekki rek daal di yuuxu sar yuuxu jëm ci yéen. Thierno Alassane.
Sall toj rajax fa nga xamante ni moo di ci Assemblée nationale, xamal leen ni leen yéen fu ngeen masa taxaw, yéen waa Pastef, da ngeen faa wax ba mu neex, seen kàddu ngeen def ko lem. Tey jii ngeen bëgg a ñëw teg askan wi coono, takkaloo leen seen biir, duñu ko nangu, te lépp yitte woo leen woon ci dara lu dul ngir mën a doxal seen plan bi le, te yéen waxoon ne am ngeen solution ci réew mi. Te dëgg-dëgg opposition bi fàttali nañ gaa ñii li tax ñu fal leen ci réew mi, te lépp yaakaar la. Ñoom nag ña nga naan bañ leen falee ba nëgë ne yéen a ngi dëkk ci xalab waa APR. Ah, ñun lu ñu soxla du xalab, lu ñu yittewoo mooy résultat. Opposition bee ko xamle. Ñu dem Abdou Mbow moom mel ni ku naan yaakaar gu tas na xembaay la ñu dund ak ñun. Waa askan wi nga xamante ni yéen a ngi ñu doon sonal, doon ñu doon takk taxawal ci ay campagne, ci ay cotisation ak lu ne, te tey jii ñu ngi ni gis ñu suñ bopp. Aïssata Tall Sall yëkkati ay kàddoom naan leen yéen la rek, doxal leen ku aaye war sa moome. Mani fi mu toll nii tembe yéen a aaye, def leen lu leen neex, laaj leen ku leen neex, taxé leen ku leen neex, bu leen neexee ngeen juuti, ñépp laa wax, def leen lu leen neex, laaj leen ku ne. Ana Déthié Fall yëgle kaay gi naan man ministère ba mu yore mooy xolu gouvernement bi, moom ci jëm boppam moo yor ëllëgu Pastef, faaw nu bàyyi ko xel. Dëgg-dëgg jàmbaar la, ku ne xam na kook Ousmane Sonko. Yëgle kaay gi ne ñu ngi koy xaar ci tali yi, ci pont yi. Le Point ak ci yëgle kaay ne yaa ngi doon waxi wax sànq waxi Thierno Alassane Sall, ka nga xamante ni moo di Ismaïla Diallo ci jëm boppam yëg na, tontu na ko, yàq na ko lu mel ne xeme nañu méritam ba fut. Yëgle kaay gi naan man ñaan la ñay liggéey ca fa nga xamante ni moom moo di ca aéroport international Blaise Diagne, ña am na lu ñuy waajal de, ah, ndax mer gi nga xamante ni moom la ñu mer lii lu mu ma wëlbatiku dal ci enquête. Yëgle kaay mu indil ma photo Karim Wade ak Amadou Sall. Ma ne ko lii lu mu doon? Mu ni ma la malédiction des héritiers. Ñii ay doomi njiitim réew la ñu woon, ñu noppi, yoon bëgg leen a sonal dal seen kaw. Xoolal ma Karim Wade li ko fi yoon def ak jafe-jafe yim dund bi bàyyam waccee nguur gi. Amadou Sall mii ci jëm boppam, xoolal lii ñu koy déggee, coow liy ngawti ngawti. Askan wi faaw ñu de amal ci ab taxaw seetlu. Daw naa de, maa nga ca weq jiital ga. Yëgle kaay gi naan man football, classement FIFA ci mois de septembre bi la. Yëgle kaay gi naan man Sénégal bougéwul, Espagne mooy leader, Maroc 11e ba nga xamante ni moom la téewoon ba nëgë ni moom la téye. Sénégal n'avance pas. Ah, ndax lan moo ne am na ñaari match yu ñu wone sunu bopp de. Sénégal ci jëm boppam 18e place ba nga xamante ni moom la yoroon au niveau mondial, moom la téye ba nëgë ni. Bu dee ci wàllu daw wadd gi, yëgle kaay gi naan man triple saut, Sali Sarr ci jëm boppam top 6 au niveau mondial. Ca dëgg-dëgg des koo war a jaajëfal, te dëgg-dëgg am na solo. Wax naa la ko sëy latiir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf, merci beaucoup. Yéen ñi ñuy teewlu ñëpp, bàyyiwuñ dinu bàyyi xel, bàyyiwuñu kenn, moo xam ci biir réew mbaa bitim réew, fekk nañ leen fa ni leen jàpp loxo, béggee leen. Voilà, kontaan nañ ci ñëpp. Sëriñ Abdou Salam Sarr ma nga ca Maka, waaw, jaajëf, umram jàmmam salaam, umra jàmm ak salaam. Ok, taarkalla, kontaan nañ ci yow borom bës bi, yow itam, ah, ak Cheikh Saad Bouh, jërë ngeen jëf, merci beaucoup également. Voilà, donc ñu jaajëfal képp ku ñuy bàyyi xel rek, moo xam nga ne Pire, Thiès, Sédhiou, Matam ba ci Coor. Waaw, tey revue de presse bi dañ koy jox, ah, dañ koy jox waa France. Képp ku nekk France, jàppal ni revue de presse bi yaa ko moom. Waaw kay, tey waa France yéen la ñuy bëggee. Waa Touré Atoumane Fall, yéen ba nekkee ne amoo leen courant, ah, baax na. Waa France tey yéen la ñuy bëggee, jël leen, maa la wax lii ay ca à vos claviers ci ñëpp ñëpp ñëpp. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon ñu dem directement ci xalaas maa waaru bi. Ah, xalaas maa waaru. Waaw, ndaw si ñu wax démb te mu nekk étudiante bi te am 21 at. Mbokk yi, ba negee ni képp ku ko mën a jàppale rek ba mu defaraat dal bi, moo xam da koy yokk ay élément, moo xam day wàcce dal bi defaraat ko, ku ci mën a jàpp rek mbokk yi nga jàpp ci, ndax étudiante la te fi mu toll nii may waxee ak yéen tembe ay rakkam moom la ñu yaakaar, yaayam itam moom la yaakaar. 78 la 453 48 86. Voilà, donc xalaas maa waaru tey bii ñuy indi mbokk yi, ci li muy wax mooy ñaari xale yoo xamante ni également dañu faatu ci ab wata, dañoo dugg mënatuñoo génn ba nin fa faatoo. Teewlu leen seen maam.
Waaw, ndogal bi, ndogal def ñu dal rek. Xam nga Yàlla moom fu mu nammee mbiram foofu la koy yóbbu. Waaw, fu mu nammee mbiram foofu rek la koy yóbbu. Xale yi suñuy sët la. Kenn ki sax yaayam mooy sama sët, kenn ki yaayam mooy sama sët. Waaw, kële tam sama doom la. Waaye Yàlla suñu borom moo xam ay mbiram te fu ko neex la koy yóbbu. Xale yi dañoo toog ba añ ba ay 2 heures, dañoo añ ba pare. Yaay yi xam naa ñu nekk tëdd di nelaw wala ñu am lu ñuy waxtaan. Xale yi dem nu ñu tàmm foowee rek, foofu dañ faa tàmm foo, moo tax xale yëpp a fay dem. Dañ faa tàmm foo. Ñu fekk oto bi gaare, ñu ubbi ko dugg si biir. Ñu tëj ko nag, mënatuñ koo tijji. Waaw, te vitre yi dafa yéeg. Ñu nekk foofu ba Yàlla def lu gën.
Ñoom bu ñu leen di jëlee foofu daa fekk Yàlla def na lu gën ba pare. Waaw.
Xale yi ay góor lañ wala?
Ah?
Ay góor lañ?
Ñaari xale yu góor. Ay góor lañ, kenn ki sax njulli la. Kenn ki.
Foofu noonu garage mécanicien la wala oto bi lañ
Du garage mécanicien, parking la. Du garage mécanicien, parking la. Dañuy ñëw indi bu liggéey rek, bu guddee ñu indi oto yi gaare foofu. Waaw.
Xale yi boo xaymaa seeni ay at ci ñaata la war a toll?
Kii ñoom def naa kenn ki 3 ans manqué na, kenn ki am na 3 ans.
Kenn ki 3 ans manqué.
Waaw, kenn ki am na 3 ans. Waaw, parce que ñoom ñëpp man maa leen di ñàkk. Man bàjjanu gox laa, maa leen di yóbbu ñu ñàkku ji. Wax dëgg Yàlla du sàggante seen yaay. Ko Yàlla moo dogal, waaye seen yaay sàgganul. Kële foo ko fekk day boot doom bi, dama koy xas sax. Ma ne ko paa bi ngay boot dana la dajji, ma tàpp ko daan ko bu rey sama doom bi. Waaw. Keneen ki yaay jaa ngi jàpp ci loxo rek. Suy dem day jàpp ci loxo bi, suy ñibbi si day jàpp ci loxo bi. Même bu mu njëkkee njulli, man mosuma gis jigéen bu nekk selbe. Toujours loolu laa koy tooñee. Xam naa Yàlla ñëw na daal. Yàlla ñëw na, Yàlla na ko Yàlla yemale fii. Ay 2 heures yooyu rek, xam naa ay 2 heures.
Ban heure lañ leen gis?
2 heures fii, 5 heures lañ leen gis. 5 heures su ngoon.
Kan moo njëkk a gis xale yi?
Waaw, xam na seen maam, parce que man dama toog fii, man yéexuma ko, dama ko yéex a yéeg sax, parce que man du munuma dox. Dama dox bëriwul. Fii may lal basang, su ma wàccee 3 heures damay lal basang bi suuf, xale yëpp fii lañ may fekk. Waaye damay toog fii ba guddi ba ma julli timis, wala yenn saa yi ba ñu julli gee ma door a yéegaat. Léegi maa ngi tëddoon di nelaw, ma dégg kii yoo xale yi dee nañ, déedéet deewuñu, xale yi dee nañ. Ma ne xale yat kenn ki am ku taxaw fii, mu ne ma sa sët bi, ma ne ko sama sët ban? Mu ni Rama, Rama doomam bokk na ci ak doomu Marema Wuri. Waaw, bi ñu demee chef de quartier topp nañu, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Sant yal na Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi. Ku ñu njëkkoon def wax, ku remplacé woon chef de quartier bi bi mu nelawee, kooku lépp la ñu jóg, moom itam day jóg. Affaire police daf ñuy jàppale. Kooku itam yal na Yàlla guddal fanam, guddal cëram. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla yemaleel ñu fii. Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ñu ngi koy dagaar, yal nañu yemaleel fii, parce que lii balaa la rek buy dem, kenn xamul fu muy dal. Te yow ëllëg sa morom, kenn xamul fu muy dal. Kon nag yal nañ ko Yàlla rek yemaleel fii. Di leen sant, di leen jaajëfal.
Yow xale yëpp say xarit lañu ndax Démb bi ma fi ñëwee sax dama fekk ay groupe xale.
Waaw. Waaw.
Tey tam ma ñu ngi nii fi nii.
Waaw.
Ñu am ay xale yi la.
Waaw.
Daal di dar.
Waaw.
Tey ji nii lan nga mën a yëg ci ñoom seen bit, xale yi nga xam ne chaque fois fii lañ lay fekk tey ji ñoom tey ji ñëwuñu?
Man kenn si ñoom ku ma ñàkk rek ñàkk naa lu bëri. Man maa leen ñàkk, seen yaay ñàkku leen, man maa leen ñàkk. Su fu ma toog xale yi dañuy ñëw, gis nga damay root lii ba mu fees, def ci glace ba mu fees, xale yi ku ñëw naan, ku ñëw maam damay naan, maam damay naan, ma jox la nga naan nga dem. Su ma gidee ñuy dugg si mbalit mi, ma ni ba jóge leen foofu, sol leen dàll. Ah, suñu footballé ma ni bu leen dem fa sori, bu xam nga rek. Maam ak ay sëtam. Waaw, maam ak ay sëtam. Baraag ba mu daj, baraag sama baraag la. Sama baraag la. Ku dëkk si dëkk 40 ans, xam naa dëkk bi bu baax. Ñàkk bi man maa ñàkk, kenn ñàkkul, seen yaay ñàkkul, seen baay ñàkkul, man mii maa ñàkk samay sët, maa ñàkk samay sët. Waaye nag ay xale lañu. Yal na Yàlla may seen yaay xolu muñ, may seeni papa xolu muñ. Yàlla moom lu muy def loolu moo gën, lu Yàlla def rek loolu moo gën. Waaw.
D'accord, en tant que bàjjan waaye en tant que maam aussi, tey ñàkk ni mu méttee, boo ñàkkee kenn sax day metti, waxuma laa nag nga ñàkk ñaar. Bi nga déggee ne xale yi daal dinañuy génn àdduna, lan nga yëg?
Dama paralysé. Bu ma déggee xale yi kii nañ, ku ma njëkk a tasel mu ne ma xale yi de wàcc nañ, dama paralysé, mënatuma dox, mënatuma dox, mënatuma wax. Ma xam ni ñàkk dafa metti nag, surtout ñàkk doom. Ñàkk ak a metti, ak a metti. Waaw, démb kam moom nelaw ma ba bët set, te xam naa ne seen yaay it nelawul, nelawu ma, waaye seen yaay it nelawul. Man damay dégg bruit guddi sax, ma ne bëreet ma yërndu ci palanteer bi. Sama borom kër nee na ma da nga mës a yërndu tase ak jinne. Lu ma dégg xale bruit xale, il faut ma yërndu, ma xool lan la. Ma xool mu ni sa fit bii da nga mës a ñii xale yi ñoo lay rey. Te su ma lalee sama basang fii, xaaral ba si kanam tuuti, boo leen ñëwoon fekk ma lal basang fee, xale yëpp dañuy ñëw wër ma.
Ñi mën leen kaay la ma lebal leen, ñi mën leen ku gagné ci football bi, ñi mën leen ku nekk ma lay poser question. Waaw.
D'accord, ñu gis ne mbir yu mel nii aussi bu amee, ñu si bëri dañuy dut baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo di waajur yi. Yow en tant que koo xamante ne aussi kilifa nga.
Nit du jur doomam sàggane ko ba mu dee. Baaraamu tuuma moom, ah, njaboot moom su defee dara, su dara xewee, dañu wax rek yaay sàggan, yaay ni yaay sàgganul de. Yaay def, yaay sàgganul, surtout yaay. Mus ngeen gis yaay bu bañ doomam wala yaay ko sàgganee doomam? Man bi ma nekkee yaay, toll ci nekk yaay, sama doom du génn mbedd. Su ma tëddee nelaw, dama dindi sama musóor, ma takk sama tànk, takk sama tànk doom, ñu tëdd. Ndax dañ may xas, ñu naa ma dangaa bëgg a doom, da ngay yàq doom. Waaw, da ngay yàq sët yi. Ku romb fii toog leen fi tanta si di leen yàq rek. Waaw, man loolu laa xam. Xale muuminu Yàlla la. Xale xamul dara. Te xale ku mu topp rek, soo xoolee am na lu nekk si moom. Xale xamul dara. Xale bégal rek, kuy bégal xale Yàlla bégal la. Ni ngay gis nii, képp kuy bégal xale si yéen, Yàlla dina ko bégal. Képp kuy suturaal xale, Yàlla dina ko suturaal. Ndax Yàlla nit ku am sutura la bëgg. Nit ku am sutura la bëgg. Waaw, nit ku am sutura la bëgg. Yàlla nañu Yàlla.
Borom oto bi tam ci gox bi la dëkk?
Man xaw ma sax borom oto bi, wax dëgg Yàlla, xaw ma borom oto bi, xaw ma mécanicien bu yor oto bi. Wax dëgg Yàlla, man damaa ñëw rek gis oto bu ñuul la mu ngi gaare. Xaw ma borom oto parce que dëkkeewu ma côté boobu. Côté bii laa dëkkee. Damay jaar foofu sax, damay jaar foofu sax parce que foofu dañ kii, xale yi dañ doon am choc chaque jour. Man ma ñu dem mairie, ñu ne mairie nañ ñu dimbali ñu defar kii. Waaye dañoo yàkkamti mairie ñu corriger, defaral suñ bopp doo daal. Waaw, ñun fii wallaay sàggan amul fii. Dañoo organiser wu ba nga xam ne gisoo li ma la waxoon démb, immeuble bu nekk am na ñeenti délégué. Kii di dem nii ci délégué yi la bokk, kii ci délégué yi la bokk. Waaw, kër gu immeuble bu boo gis fii am na ñeenti délégué boo xam ne da koy surveiller. Borom mbalit bi bu ñëwee fekk mbalit bi désordre na wu sax, délégué yi ñooy summi seen mbubb, sol seen i tubéy, ñëw defar mbalit bi, raxas pôle yi, defar ba mu set.